Taxaw physiquement, yaa dàq bëri, ndax da nga koy confirmer wala loolu da nga koy bàyyi chroniqueur?
Waaw, am na li nga xam ne moom waxu supporters yi la wala ni nga ko waxee chroniqueurs yi, mais man moom ginnaaw Yàlla xam naa sama bopp bu baax a baax, te ñii toog di xool muy xam làmb yëpp xam nañu ñun duñu xeeb bis. Bis bu ñëw dañ ciy def fulla, fayda ak jom. Ba tax na lépp lu ñu war suñu entraînement, suñu préparation nekk nañ ci. Dañuy ñaan Yàlla rek mu may ñu tal ak fekke ba le 24, lu ñu liggéey ñu wan ko ko, incha Allah.
Ñu gis ni combat bi moom nga gën a préparé sax, moom nga gën a préparé que sa diggante ak Boy Niang ak Ama Baldé, ci lu ñu gis ci d'après les rumeurs yi nga xamante ni jot nañ ko ci réew mi. Lan moo waral loolu? Siteu da nga gis ni dafa dangereux wala Siteu wala fit wi dafa ma, comme li gars yi naan fitam lu ko bëtam may fitam du ko ko xañ, moo tax Modou dem préparé wu carrément ci biir combat bi?
Waaw, ñun lamb bu mënti am, parce que lamb la ñu def métier, di ñu xeeb benn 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 bis. Ba tax na bis bi ak bis wi ñu romb moom la ñu yemale, dañ ciy def suñu ngor ak suñu jom. Man li may wax chaque fois rek, foo sax bëgguma ñàkk, waxuma la nag lamb xare la, ñëpp di xaar, muy say soppe muy say bañ. Ba tax na lépp lu war ci lamb ji def nañ ko, def nañ lu ñu war a def suñuy mbokk, suñu staff. Di ñaan Yàlla may ñu ndam la 24.
Est-ce que Siteu bu xeex ak yow, est-ce que Siteu bu xeex ak yow di nga ko fekk ci xeex bi, wala bu xeex ak yow da nga koy bàyyi xeex bi ñàkk ko jëm koo jàpp ñëw ak moom ci bëri bi?
Xam nga ay mbokkam xam naa duñ ko conseil bu xeex ak man, parce que naar kenn du ko woo ci nguuxum soow. Waaw, mais li ñu mujjee wax rek maa ngi moom, loolu laa koy fàttali mu dëggal ko.
Waaw, lu tax loolu? Lan moo tax ay mbokkam duñ ko seetaan mu xeex ak Modou Xarañ Lo?
Waaw, non, loolu jarul di wax, ñëpp xam nga, yow mi xam nga.
Non, man kay xaw ma dara, dama da nga ne ay mbokkam duñ ko digal mu xeex ak man. Ma ne la lan moo tax nga wax loolu, Modou Lo?
Waaw, parce que ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax, ay mbokkam xam nañ ma bu baax a baax. Ragal naa su taxawee ne day xeex ak man, dina def bëgget génn saako yi daw.
Ah.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la masawu coono bu baax, di masawu mboolem ku fi teew. Gars yi, liggéey bi metti na trop. Sama première question, Modou, mooy adversaire bi ngay bëreel di Siteu dafa miin secteur bi diggante Parcelles ak Grand Yoff ak Grand Médine. Dugg na fi ñeenti combat, am fi ñeenti ndam. Daan na fi sama Pape Mor Lo, daan fi sama Zos ak Papa Sow ak Zarko. Cette fois-ci.
Mais yooyu yëpp jarul nga yegg, fii mooy frontière bi. Fii lay toog incha Allah. Bu fi génnee doo fi dugaat, incha Allah.
Ok, dañu dégg Siteu ci biir ay waxam mu ne teg fi roi bi wala ma dagg bopp bi, boo bañee dama lay rey.
Wax ju xoromu la loolu, wax ju xoromu la. Kenn du jàkkaarloo Modou Lo naan ko da ngay dagg bopp bi, mais dama koy ñaan rek di ko fàttali.
Waaw.
Ni mu doon waxee keroog, bu ñëwee le 24 na ko jëfee, muy na dëggal boppam. Loolu rek laa koy ñaan, incha Allah.
Fenn laay jeexale ak yow. Mu mel ni def laa ñeme jàkkaarloo yow ne la maa la mën fuuf, lu la góor mësul wax. Ba pare ne la loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis. Maa la mën fuuf, loo bañ mu yëgsi bul ko jàppal bis.
Maa la moom fuuf bi ba mu koy wax jàkkaarloowul ak man de, xanaa ci télé, mais pas physiquement jàkkaarloowul ak man. Góor mu dama ko wax à distance, mais buñ taxawee dina ko rëccu, incha Allah.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di la masawu. Ku gis ni ngay waxee sax xam ni daj nga ay coono, ndax préparation moo mel noonu. Di féliciter ñi nga xam ne organisé li nga xam ne moom mooy open press bi, donte liñ bëgg lépp à 100% mënta am, mais mën naa ne réussir na ko à 90 %, parce que ñi def mu mat, Yàlla rek moo ko mën. Ma am ñaari question bi des mooy Modou Lo, dañu gis ni sa combat ak Siteu, au début dañ ne woon amul danger, da ngeen a combine ñaan, da ngeen a rusante. Ñu dem ba ci biir données yi changé, Siteu di wax ngay wax. Lan moo waral communication boobu changé seen diggante ak Siteu, lan la?
Waaw, non, dafa lekk avance, ma lekk avance, faaw ñu waxante. Jëluñu avance pour raayante wala pour ay neexalante, dañu jël avance pour def signature yu saf, ñu bëree, mais pas ay jël avance di raayante wala di non, loolu moom moo tax.
Bi des, chroniqueur yooyu yëpp ñu si ëpp Jox la favori à 100%. Modou Lo mën moo ëpp doole, moo dàq bëre. Pression boobu nga ko bëre waale ci mbër moo xam ne tey neen yaa ko mën tey, lan nga koy dundee yow?
Tey favori boobu ñu ma def, doxee ma ko.
May leen ma benn rek, waaw.
Du ma ko doxee, du ma ko jëfee, parce que su ma ko bàyyiwoon xel kon dinaa yolomal. Mais li ma nekkoon démb tey laa ci gën a nekk. Ba tax na loolu waxu ñi kii la rek quoi, les chroniqueurs la. Mais li may xaar man xam naa ko, te incha Allah Yàlla na ci defal ndam bu soobee Yàlla.
Ñu ci bari ci expert lamb yi gis ni Modou Lo dafa yokk maas. Maas bi doole ju mu àndal la wala taayu Modou Lo moom mi nga xam ne moom moo gën a xam boppam, ndax daa doole ko wala doon la mel?
Waaw, xam nga man moom comme dama amee staff, muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi, ñoom ñooy xam combat bu nekk ak lu mu laaj. Ba tax na ñun lépp lu ñu war a liggéey, liggéey nañ ko. Poids bi nit ñee koy gis, mais man xaw ma ni sax yokku naa poids vraiment.
Jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare ñuy bàyyi xel ba de 100% découverte la. Modou Lo, dañoo am benn question boo xam dañ la koy posé, ndaxte dañoo gis ne que Modou Lo, dernier combat mook Balla Gaye, on l'a perturbé dans l'enceinte, coow ak moom ci gàllaaj yi, coow ak moom ci lu bëree bëri, déstabiliser ko, ñëw bëre ak moom mu ñàkk. Est-ce que Modou Lo mi ngi bàyyi xel Siteu perturbé ko le jour du combat ci biir enceinte bi pour mun a am lu mu bëgg ci biir combat bi?
Non, man yaakaaruma mbër mën ma perturber ci làmb, parce que du ma gan ci làmb nag. Te Yàlla dogal na tàkkusaan bu ne am naa ko, bu ñuy wax tàkkusaan bu mag. Ba tax na gëwuma mbër mu ma mën a déstabiliser si géew am na. Non, su ma la déstabiliser wul kay doo ma déstabiliser.
Macha Allah, la deuxième question est que Modou Lo et son staff. Waaw, ba la c'est la dernière pour moi. Dernière question mooy Modou Lo, dañoo gis ne que combat mook Ama Baldé, combat mook Boy Niang, dañuy def communication chaque jour ci biir staffu Modou Lo, ni Modou Lo am na coow ak Papis, ñu suñ tourné ñëw jël li nga xam ne ni moom mooy, mais c'est une question.
Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen.
Mais on n'a pas le droit de poser.
Bisimilah, bisimilah, vas-y, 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 vas-y.
Ndax damay poser ne ndax Modou Lo et son staff ñoom ñooy teg stratégie à chaque fois ñu ne Modou Lo ak Papis, ils ont des déphasages ou pas, stratégie la wala lan la?
Waaw, li ma lay tontu ci loolu, gars yi, question la. Xam nga fii dañ fi ñëw pour waxtaan, ku nekk wax sa xalaat, wax li nga xam. Mais dama la buum yi boo ko tee ñooy laxasooy goj. Yow sa waajur wala sa rak wala sa mag, des fois ci kër gi coow mënul ñàkk, waaye bu lépp amee ñu toog waxtaane ko, loolu lépp jàll, alhamdulilah.
Après nga jox jigéen.
Jërëjëf, jërëjëf Modou Lo, ñu ngi lay nuyu, di la sargal, di la laaj Saliou Ba des Sport, di wax nañ gis nañu Siteu sa adversaire yokku na poids bu musul yokk ci biir combat bi, ndax loolu arrangé na la wala?
Waaw, man poids solo lu mu ci làmb. Bëri naa ku yor poids bu ne, poids lourd, poids léger, daanaka sax ñi may bëri yëpp ñoo may ëpp d'habitude. Ba tax na ay poids bu mu yokk ak yooyu yëpp mu dérangé wu ma.
Modou Lo, Siteu ci ay qualité yi mu yor, ndax am na benn qualité bu mu Siteu yor bu muy metti ci moom?
Non, comme ni may wax rek, mbër la, am na ay mënin, am na ay faiblesse, xam nga. Ba tax na lépp ñun lu ñu war a jàngee sax bi jàng nañ ko ci ñoom. Gëwuma dara dama solo ci moom incha Allah. Mais def leen parité rek, jox jigéen ñi tuuti ñoom tamit.
Exactement.
Ayca, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu bu baax. Feuz bu Sénégal Info la, champion, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maa lay fay fay.
Dañu gis mystiquement lépp loo xamante ne làmb mi ngi ko laaj, Siteu moo ngi si. Ñu gis Modou Lo dafa waxoon ne croix rouge ci mystique, mais gis nañ saa Touba ak yi muy génn démb, ñu dégg ko fi nga xam ne mooy Dionewar. Est-ce que mën nañ xaar Modou Lo mystiquement mu ñëwaat am déet?
Xam nga nag loolu moom boo leen ko laajoon ñoom ñu koy def mu gën a neex, parce que man loolu du sama domaine. Man ci entraînement yi laa nekk ak récupération yi.